Chaîne des leaders Senbuzz TV, ñu ngi amati mbégte beneen yoon ci àndoo ngeen ci beneen jotaay. Baaxoo nañu di àndoo ngeen si ay jotaayu di leen toppal, di waxtaanee lépp luy actualité. Tey nag ñu feggoo ak suñu frère Elmo, borom Actubuzz. Tey ñu lëngoo ak Senbuzz, fas yéene am jotaay ak délégué Amar Faramareen bi nga xamee ni taxawaayam ci groupe Faramareen ñëpp xam nañ ko. Di lu waral lépp lu concerné groupe Faramareen dañuy baaxal di fi ñëw di ci ànd ak moom jotaay. Lépp loo xam ne aussi gis nañu ni concerné na Faramareen, ñu war ko leeral, ñu koy gane si. Di la waral Senbuzz ñëw fi tey ak Actubuzz seet si ko. Monsieur Amar délégué, maa ngi amati beneen yoon vraiment mbégte, kontaan si jotaay bi, di la gërëmati vraiment ngërmaane bu amul àpp ci jotaay bi, ak chaque fois ñu sàkku ko rek nga may ñu disponibilité bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi at siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko ba naal yi mu am ci yoonu maamam ju sedd jii di Seexul Xaddim mu matale ko, ànd ko taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanee kër terexe diine yëpp, sunu borom kàttanal leen te dooleel leen. Di la nuyu, di nuyu sa naataango yi nga àndal, di nuyu ñëpp tey baalu ñëpp àq te di leen baal.
Merci beaucoup. Très bien. Alors pour commencer, damay laaj certainement Sénégalais yu bëree bëri li ñu bëgg a laaj. Dafa yàggul dara dañu gis njàpp ñëwoon ci chaîne ki nga xam ne mooy Wally Seck, polémique amoon ci, ñaan na ko oto, ñaanu ko at ak polémique bi ci amoon. Ñu gisaat ko ni ki démb mu ñëw fa. Question bi ñëpp di laaj mooy ndax njàpp dafa rejoindre li nga xam ne mooy groupe Faramareen?
Loolu xam nga ne du polémique. Njàpp ñëw na ci kër baayam, am soxla, wax ko baayam, loolu du polémique. Njàpp ñëw na ne oto la bëgg, am na droit ñaan ko baayam, te xam na ne foofu mu ko ñaanee baayam fa la ko baayam di mayee ñëpp, ku mu ko may foofu la la ko mayee, mu ñëw fa ñaan ko, loolu koy amul polémique. Beneen bi tamit mooy dégg naa bi mu defee geste boobu sax ñee dàq nañ ko ci wewu bëy, nee na dégg naa ñu ne dàq nañ ko ndax geste boobu mu def. Mais lan moo fi jar loolu? Wa amoo yoroo loo ko may, moom dem na wuti ko feneen, jarut dàq di ah am fullaam moom it, moom njàpp xëyaat beneen jour ñëw seetiwaat baayam, waa kër baayam at ay rakki baayam at ñooñu, ay rakki baayam at ay tantaamat ñoom tant ku ci mel ne ay biisu ngoone biisu mu defal ko teraanga, jox ko yóbbal bi nga xam ne desitu ndékki li ñu waroon a ndékki jee lañ ko wàcceel foofu keroog démb ci Vogue. Loolu mooy àdduna, bu la nit di tiitaroo da nga koy tiitaroo. Te njàpp dafa ñëw tiitaroo Waly, ñun ay xaritu Waly ki ay soppee Waly ñëw tiitaroo ko ci geste boobu mu def, teral ko nag. Te teral gi des na, loolu lancement la rek, film bi ñëwagul.
Très bien. Ndax da ngay affirmer wala da ngay confirmer ni dafa ñëw rejoindre li nga xam ne mooy groupe Faramareen, moo tax malgré polémique bi mu dellu si waat fa ni ki démb?
Loolu ça dépend ci Amady Badiane at son excellence président Waly. Waaw.
Kon mënaguñ wax ni mu ngi groupe Faramareen.
Loolu ça dépend ci Amady Badiane at son excellence président Waly. Mën nañ koo jël nag, loolu loo xam ne man délégué du ma ko yëg, ndax man liggéeyu mu Faramareen, liggéeyu ma Ramdaan, waaw.
D'accord.
Mais Amady Badiane moom mooy kilifa ga foofu ci yooyu, donc moom bu ko neexee njàpp ñëw, bu ko neexee njàpp du ñëw. Te njàpp doomam la, te njàpp da koy tiitaroo. Te njàpp bu ñëwee sax Amady dinaa ndokk su may def dara ba doom ñëw dama koy jox relais am déet, waxin la quoi, waaw.
D'accord. Mais délégué, est-ce que tamit du ñuy jël suñu responsabilité ñu wax li ñu bare bari ci Sénégal am daay di xalaat, moo di ne dafa mel ni Wally dañ ko jàppee fajukaayu mer, ku am problème Subatel Musique wala ñu wax la fa wax bu naqari sax nga daw ñëw groupe Faramareen ngir faj fa mer? Ndax it vraiment quand même jotul ngeen di jël seen responsabilité, xam ne affaire yi ni muy demee nii quand même loolu lay wane?
Xam nga Sénégal fii benn waykat moo fi nekk muy Wally. Si xaaral rek, fi may waxee mooy tey képp ku daw di yëngu ci art musique, sa xel rek ci moom rek ngay dem mu taxawu la, ndax li muy def ci musique bi, yaatal gi mu yaatal boppam ci musique bi, moom doo nga ko mën ci artistes yi. Moo tax nag benn moo tax artistes yi nga xam ne ay fecckat laan wala waykat ku mën di doon, bu sa ay rongañ di génn ci Wally dong nga xalaat moom mu fompal la say rongañ, doo xalaat beneen artiste, parce que soo xalaatee beneen artiste boo fa demee du la ko defal, te boo ñëwee ci Wally mu fajal la ko, ay soppee Wally fajal la ko. Loolu la rek. Amul leneen, loolu la rek.
Jàppoo ne xeexukaay lañ ko def?
Du xeexukaay, déedéet. Faj maanaam ku am sa naqar boo ñëwee foofu maanaam. Loolu sax
xeexukaayu mer, kon da ngay
mbégte la pour ñun. Loolu mbégte la pour Faramareen, mbégte la pour Ramdaan, mbégte la pour Wally. Ay doomu aadama yoo xam ne dañoo nekk ci bërëb sonn fa, fayuñu leen, defuñu leen dara, ñu amuñu fenn fu ñu yaakaar lu dul ci jëmmi Wally jooju. Te Wally du tas seen yaakaar, ndax xam na ne ñoom bu ñu ñëwee fii seen yaakaar du tas. Kon kay loolu sëñ bi amul dara loo xam ne lu ci méchant la. Amul fajukaay mer de, kenn mënul ñoo fajee mer.
D'accord. Est-ce que tamit délégué, Wally Seck, il doit tout accepter quand même? Am na yoo xam ne xëy na di nga ko war a mën a def sax, ngay am calcul boo ciy def ak yu demee noonu. Polémique am na depuis Omaro, Ndeye Ndiaye, Banaya, des trucs comme ça. Donc ñëpp jàpp ni vraiment am na lu muy nuru. Tey mu ñëw njàpp aussi, détails yi ci amaat jotul quand même Wally di sóoraale, ne serait-ce que même bu yenn yi bu dee mën nga ko tamit nga am looy bàyyi xel, je veux dire.
Non, xam nga Wally tey jii mënoo wax ne Wally day sóoraale nangam. Wally xol bi moo laab. Te yow mii fi nga nekk sa télé, heure télé bi, am na ñoo xam ne tey bu ñëwoon riir wusti la ci sa yërmande, doo leen rejeté. Am déet? Donte amuñu place ci li ngay def yow, waaye di nga fexe ba jox leen ab roq wala nga boole leen nit ku leen jox ab roq lu ñuy suturloo. Loolu nag la Wally mel. Wally du kuy am soxla, maanaam ci aar beet ku mu mën di doon, amoo fenn foo koy fajee nga xalaat Wally. Boo ñëwee mënta moom bu mënta faj soxla bi, dina fexe ba boole laal ay nit yu la fajal soxla bi.
Li ngay wax c'est contradictoire. Bari na ay jeunes talents yu fi nekk ñoo xam ne ñu ngi rey seen bopp ci soirée Wally yi di vogue, ay génération, certainement génération boo xam ne ay fecckat la ñu ñuy tudd ay jeunes balaago ñàkku fi quand même, je veux dire.
Ba ñiy fayeeku.
Non mais am même.
Ñi ngi feccal Wally.
Mais pourquoi ay fecckatu Subatel Musique rek la ñuy gis Wally di leen recruter? Loolu tamit question
Bokkul nag sa waay, xam nga da ngay tëkkale lu bokkul.
Allez-y.
Ñaari label la. Sunu label bi di seen baay. Waa léegi ñi nga xam ne dañoo nekk ci label bi pauvre, bu ñëwee ci label bi nga xam ne mooy roi, ah mais il faut ñu yëkkati leen nag, wan leen ne ñëw ngeen fii mat a ñëw, wan leen ne ñëw ngeen ci le roi de la musique sénégalaise. Loolu la rek. Dañoo ñëw seen kër baay, xam ne fii la ñu war a mën a, fii la mburu mi de boo xam xooyam xooyamee ñu ñëw fi. Loolu kese la. Amul lii, amul laa. Maanaam ñaari label la yoo xam ne loolu fépp la am sax ci àdduna bi. Musiciens yu bëri américains yi gis nga ko, duñ juboo seen biir, ay showbiz da ci am feneen feneen feneen. Mais label bee, sama label sax Fajartel Musique day bàyyi label bee. Est-ce que comprendre nga baax fi may waxee? Moo tax képp koo xam ne da ngaa nekk ci beneen label boobu sonn nag di faqiir, ah di sonn, parce que booy sonn nañ, parce que vraiment nit ki fecc bay bëgg a dee, ay tànkam di metti, nga jox ko 15 000 wala 20 000 cachet, bu ci jëndee ci saf la ciy des dootul bëri.
Yow leer na la ni loolu lañ leen di jox.
Ah oui, il est temps nga jël say responsabilité, xool fa nga xamante ne nii bu la joxee cachet tey jii di nga ci mën a yor sa waa kër semaine bi. Tey jii fii nga nekk nii, bu la Youssou Ndour woon ne la bàyyil fii nga ñëw tey.
Non, non, jamais.
Moo xanaa doo liggéey.
Je te jure délégué, non, non, même pas.
Non, xanaa doo journaliste rek.
Mais délégué, non, c'est pas ça. Mais xam nga.
Non, dañuy waxtaan rek.
Li ma la bëgg
Saa waay, bu la Youssou Ndour woo ne la kaay.
Allez-y.
Chaque fin du mois 2 millions, oto, kër. Mo.
D'accord, mais Mais délégué, am na loo xam ne aussi vraiment mënuñ ko ñu laaj, mais dafa mel ni dafa am benn espace boo xam ne moom la ñuy jàppee Wally, maanaam espace boo xam ne képp ñëpp dañ fay ñëw pour di profiter wu xëy na pour gérer seen bopp.
nga lay gisati ci site bi, Yàlla naa de.
Langage bi ñeneen ñi di wax naan Wally ñi ko topp wala ñiy dem ci moom yëpp seen intérêt personnel moo tax, da ngay dëggal loolu?
Mais Wally nag, kaay ma wax la, ak yeewu te xam. Wally xam na ki ko bëgg te Yàlla tax. Wally xam na ki ko xam na ki koy topp ngir ngistal. Wally lépp moo leen ko gën a xam fop fop fop. Wally ñim njaboote, am na ci ñoo xam ne seen xol yi rafetul, am na ci ñoo xam ne dañoo soxor, am na ci ñoo xam ne bëgguñu Wally defal nit lu baax, am na ci ñoo xam ne bëgg nañu Wally defal nit lu baax. Comprendre nga fi ma wax? Xoola Wally boole ñooñu ñëpp nag, maîtriser leen, téye leen. Lu garaaw laa la wax de. Ñi bootu ci yow, ku nekk jikko bi mu amee nga téye ñëpp. Est-ce que comprendre nga baax fi may waxee? Kon moom yaatal na léppam ba nga xamante ne nii que tey jii Wally daal, maanaam li ma la mën a gàttal mooy géej la, te ku nekk mën nga cee bay sawar. La ngay yow mii ma ngay ñëw bay sawar ci Wally, sa wërsëg la, da nga ko cee bay. Muy tey jii bu amee soirée wala concert, ngeen ñëw jël seeni vidéo, loolu seen wërsëg la ci moom. Am déet? Fecckat ba nga xam ne daa ñëw fay xaalisam di seetaan Wally, mbégte ba mu ciy am, loolu la ci am ci moom. Am déet? Loolu la rek.
D'accord. Li ngeen annoncé ni Wally dafa may njàpp oto, te ba léegi gisagun njàpp génnee oto bi. Mais yéen a ko wax, mais Met Shop génn ni wax na ko, Adamo aussi sa xarit génn wax ko. Mais moo Met Shop wax na ko.
Met Shop waxul ne carrément may nañ ko oto.
Lan la wax?
Dañ ko posé question, mu ne leen weewu nag oto bu xaay loolu parce que loolu lañ ko yéene. Oto bu xeere. Non, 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 bokkul. Oto bu xeere loolu lañ ko yéene. Bu ko Wally mayoon oto tey jii, yéen njàpp xam ngeen ne bu ko Wally joxoon oto bi léegi léegi mu woo leen. Am na wala amul?
Normalement.
Waaw, mi ngi noonu. Te njàpp bu koy oto bi dina ci jot incha Allah, def essence am, di xeeñ lu neex, di romb waa suba teel ñu seen bakkan yi di dagg te duñ ci mën dara.
D'accord.
Waaw.
Man vraiment dama ko yéex a xam. Première Zénith Wally Seck, Premier contrat international, Matar Diop Subatel moo ko tëgg. Tey jàpp nga ne vraiment quand même reconnaissance bii ngeen waroon a am vis-à-vis ak ki nga xam ne mooy Matar Diop, seen premier contrat international moom moo leen ko may.
Ñu ngi waaj le 31 décembre fële ca Grand Théâtre.
Waxal ci Zénith bi leen Zénith bi.
Ñëw le 31 décembre na ko Faramareen yëpp laaj ci waaj ci esplanade bi. Loolu mënuma ci wax lu bëri lu ne leen Wally ko ko yóbbu du kooku. De ko ko yóbbu du kooku. Am na ñeneen ñu ko seqal te moom courtier lañ ko defoon. Ki moom mbir mi dëgg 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 di ab naar la. Ab naar moo tëgg Bercy boobu carrément. Genève xaw ma noo ko woowee noonu. Ab naar moo ko tëgg. Ab naar moo tëgg affaire bi, moo génn xaalisam def ko ci. Ci la àndoon noonu Moustapha moomu di kii Viviane ak ñeneen ñi. Moom nag moo nekkoon inter affaire comme genre coxeur lañ koy woowee xaw ma. Voilà, intermédiaire ci diggante bi, comprendre nga? Voilà, mais nag nekkul ne moom ci coobare boppam moo ko yóbbu. Moom daa mën a yóbbu kenn Bambey ba yóbbu ay be ah, waaye tamit nag.
D'accord, très bien. Mais délégué, am na ay xew-xew yu tax ñu bare bari xalaat ni vraiment jamono jii groupe Faramareen dafa nekk ci crise. Bala maa dugg ci loolu, Omaro, polémique bi mu wax Wally Seck sama baay la man, kon maamu Sidi Diop la, ndax jàpp nga ne vraiment quand même nit ku responsable dina waxee noonu?
Tolluwaayu Omaro la. Omaro wax na fi lu ne, lii lu bees ci moom. Omaro lim moom li mu yëg rek la wax. Nit ku nekk li nga yëg ngay wax, nit ku nekk li nga sentir ngay wax. Sidi Diop li mu sentir wax na ko, Omaro li mu sentir wax na ko, délégué Ama tamit li mu sentir wax na ko. Gis nga sawaay, nañu waxtaan te Yàlla rek tax. Sidi Diop bu tëddoon ba guddi ngeen fëgg ko ne ko kaay Wally nekk sa papa, billaahi jaral na ko sol daal li weñ daw ba siin. Nañu waxtaan te Yàlla tax. Loolu lu am la, bàyyi gi lu am la te da koo nangu. Ñun sàkku wuñ ko de, moom moo ñëw bàyyoo ñu ñu doomoo ko. Ñun demuñu ci fe kenn naan la ñun sa bàyyi lañ far force, déedéet, yaa ñu bàyyoo ñu doomoo la. Foofu la mbir mi ne, amul problème. Omaro li mu wax tolluwaayam la, amul lu mu ciy regretté. Ay maamam la, parce que su ko neexee ne moom Wally moo ko jur, parce que am na fu Silib Diop di waxee naan Omaro yow sama baay nga. Yow gis nga vidéo bu ba tàyyi di wax naan Omaro sama baay nga. Ba Omaro su fekkee ne moom dafa taxaw ne Wally mooy baayam, kon kay moom maamu Silib Diop la. Ah oui.
D'accord, délégué Amar moom la seen buzz ak Actubuzz di am ak jotaay. Mais ndax rafetlu nga vraiment kàddu menace yi nga xamee ni aussi Omaro wax na ko jëmale ko ci ñenn, donte ni cité wul évidemment ay tur, jëmale ko ci ñenn ci groupe Faramareen naan Wally fans simple la, mais damay négocier ay contrat, damay signer ay contrat, Wally mu ngi may wax loo xam ne du ko wax ay nit buñ ma tax a wax loolu aussi. Jàppoo ni quand même vraiment c'est trop exagéré ci Omaro communication bi nga xam ne def na ko?
Non, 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 foofu amul lu exagéré. Omaro dafa wax ay waxam, tuddul ma Samba, tuddul ma Demba.
C'est vrai, ñun ñëpp xam nañu.
Waa déedéet, man naa bañ a nekk groupe Faramareen. Xam nga tey il faut ñun tamit Faramareen yi ñu xam suñu bopp. Xam suñu bopp mooy bu nu nangu kenn ñëw di ñu xajamal. Te ma ngi commencé am xajamal gi mooy ñu ngi bàyyi ay seytaane ñëw di jaxase biir Faramareen na Ramdaan, donte duñ am ndam de, moom ndam moom duñ ko am, waaye ñu ngi leen di may bunt. Gis nga, nañu ànd xoola booloo. Waly mos na ko wax ci benn soirée concert bu mu doon waajal Grand Théâtre, mu ni ñi muy àndal buñ xalamee sax, am na nu mu ko waxee woon, ñi muy àndal buñ dëgëree, xaw ma noonu, damay fàtte wax jooju, moom ragalul dara buñ déggoowee. Mu ni samay njoñ buñ déggoowee rek ma ragaluma dara. Il faut ñuy bàyyi xel wax boobu te déggoo suñu biir, déggoo, jàppalante, ku nekk yéene sa moroom jàmm, te xam ne lu waaye di def ci nit ki, Wally moo tax nga koy def. Tey Amady Badiane la fa mu jëlee Wally, ànd koon moom muy metti, Wally way na ko, ànd koon moom muy metti ba jonni Yàlla tey ba mu neex. Kon Amady war na am cër bu kenn dul am foofu, cër ba ñu jox Wally, donte président la, waaye Amady war na kaa mën a am. Parce que tey jii ñu bëri wax naa ko sànq, buñ gisee Wally ci yenn melokaan yi, Amady joué na ci rôle bu am solo, ndax ñoo daan ànd ba muy naqari ba jonni Yàlla tey. Bu fekkoon nag Amady beneen melokaan la yor, Wally di ko roy ci melokaan boobu, mooy ay tent boppat, ay bënn jaaroot, ay tatouage yooyu noonu. Ànd, xam nga, ànd bu yàgg day dem ba nekk benn. Mais ndokk bañ leen ba ñu àndee ci àndin ngoo xam ne tey ku gis Wally bëgg, ku gis Amady Badiane bëgg ko. Mënoo bëgg nag Wally bañ Amady Badiane, mënoo bëgg Amady Badiane bañ.
Kon bokk nañu te xam ne noonu yaa ngi taxaw yor seen socc di xaar xuloo am ca biir Faramareen wala fu mu mën doon bañ génn seen làmmiñ ñu rëy yooyu di ratatati. Ngal la buñ leen ko may. Nañu concentré wu ci artiste bi, nañu concentré wu ci son excellence président Wally. Li Baye Zal di liggéey ci Wally, njariñu délégué Amar la. Li Omaro di liggéey ci Wally, njariñu délégué Amar la, ndax délégué daa bëgg Wally. Kon képp kuy def avancement Wally, képp kuy def avancement Wally, dama ciy sawar. Du ma xool nag koo xam ne dafa ñëw di liggéeyal Wally ma koy bañ. Kon kay man bëgguma Wally, kon xanaa ak wàññeeku Wally laa bëgg. Nañu xam ne képp ku nekk ci Wally di liggéey, day liggéey ngir jëmale artiste bi kanam, waaye liggéeyul ngir moom jëmale moom mu jëm ci kanam, artiste bi jëm ci suuf. Kon nañu bàyyi xel loolu te ñu bëggante te yéenante jàmm, parce que Faramareen lu ndaw la, lu ndaw la dem ba Sénégal yëpp ay Faramareen lañ, président yi ay Faramareen lañ, député yi ay Faramareen lañ. Ah, madame la kii sax nuñ ko, maa ngi ciy jaaree profito di souhaiter bon anniversaire son excellence président Macky Sall, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Tey la anniversaire am, donte mooy sunu président, waaye nu ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko tawféex. Man nag bu ma koy ñaanal, wax dëgg Yàlla, président moom bu ma melee moom ci nen ni Doro Gueye moo tax, Doro Gueye PDG xipil xool moo tax ma bëgg Macky Sall. Tey bu fekkoon ne que dafa bañ Macky Sall, du ma mën a bëgg Macky Sall. Waaw, loolu la.
Très bien, mais yaa ngi koy wax léegi, Amady Badiane, jàpp nga ni ku ñu war a gën a mën a jox cër la ci groupe Faramareen. Tey nan la lay def bu ñu demee? En tout cas man, échange bi nga xam ne jot naa ko wax ak moom, jàpp nañu ay nit dem nañu ba pour déstabiliser ko, pour yàqal ko, créer ay audio yoo xam ni dañ ko adressé ni moom moo ko wax te moom yëgul tilul. Audio yi bokk na ci ñu naan dafa sàcc xaalisu Wally, des trucs comme ça. Déjà ban leeral nga ma mën a defal ci audio yi ak l'histoire de xaalis bi nga xam ni ñu ngi koy tudd di ci tudd Amady Badiane?
Amady bu sàccee xaalis Wally, moo tey, moo tey sàcc ko. Li mooy Wally, seen alal ñoom ñaar ñoo ko bokk. Lu ci yoonu nit, donte am donte amul, bu amoon sax yoonu kenn nekku ci diggante Amady Badiane la at Wally. Est-ce que comprendre nga baax fi may waxee? Loolu yoonu ma Sàmb nekku ci, yoonu ma Demba nekku ci. Daan ko fekk ñu naan day sàcc xaalisu Wally, boppam lay sàcc di am déet. Ka tax Amady Badiane di sonn du Wally. Ah, Wally lay liggéeyal, ndamu Wally lay wër chaque jour, yokkute Wally lay wër chaque jour. Léegi buy wër yokkute Wally, moo Wally ñu nekk benn jonn Yàlla tey ba jamonoy tey, ndax Amady nag bi mu fiy ñëw ànd ñoom àndaloon fecckat yi, am na ñu taxawoon ne man du ma feccal bàyyi feccal doom, wax nañ ko fi te Amady loolu te boobu ba léegi mu ngi jàpp gëm rek nekk ci. Wally wax na ko ba da daan fekk Amady sol dara mu simmi ko sol ko. Kon loolu mburu at soow la, xaw ma nu ñu koy waxee de, soow at suukar la, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, mburu, voilà, comprendre nga. Ñooñu seen diggante ku ci jéem dara yaa ciy des, ndax doo ko am. Comprendre nga, Amady bu ko neexee léegi dem kër Wally, oto ba fa gën a seer mu tax dem yoonam. Aliou ku ciy wax mën a wax, kenn amul sañ-sañ wax ca. Nañu bàyyi yëfi yàqante yi, te it nañuy maytu ñi nekk bitim réew di wax ci ñun lu ñaaw. Amady déglu naa ko, war na ci kaamil ne musul woo diw di ko wax lii kese.
Adamo, lu tax ñeme woo tudd turam? Adamo la wax na ko, man dama toog ak moom mu ne ma musu ko yónnee des trucs comme ça, loolu aussi wax.
Waaw, loolu moom laa Amady Badiane laa déglu mu wax ko. Te Amady Badiane nag, kaay ma wax la, dafa dëggu nag de. Ñu koy seene noonu nag, wax dëgg Yàlla moom Wally dong ko ñor. Bu wax ji jeexee jeex, Wally ko intéressé te Wally ko ñor. Te waa Raam Daan dañoo déggoo. Man gis nga sëñ bi jëwrin, li am solo mooy déggoo. Gis nga Raam Daan bu ñuy tëgg sax da ngay gis ku nekk di ree, kon noonu amul seen biir. Waaye nañuy maytandiku hypocrite yi, naafeq yi nga xam ne dañuy ñëw di root di yóbbu. Am na ñoo xam ne ñu ngi fréquenté kër Wally di jokkoot waa label bële. Waaw, te bis dina ñëw nag ma wax ko de. Xam nga man moom dama, waaw, bis dina ñëw ma wax ko. Ba ci biñ ma jàppee affaire liw Faramareen boobu sax, am na ñoo xam ne dañ doon woo gan gi naan ko tëjal booy bi.
Te ñu ngi groupe.
Waaw, ñu ngi bu foofu parce que ñooñu bëgguñu Wally. Ñooñu ñoo ñëw nag yàq, jaxase Baye Zal ak Omaro, jaxase Baye Zal ak Amady Badiane, Amady Badiane ñu jaxaseet ko Baye Zal, wala ñu jaxaseet ko Bara Diouf, wala ñu jaxaseet ko keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Fekk ne kay def loolu mu ngi seen biir toog te bëggul Wally, day bëgg bëgglu Wally. Sa waay bëgg Wally xam nga mooy lan? Sincère. Xool ma dem na la Wally ñor, xoolal la kee am moom na ko téye moom la. Man gis ngeen wax naa. Nee naa leen kenn mënu maa corrompre.
Bu doon dañ may jënd ci xaalis pour ma dem faral ñeneen, def naa ko bu yàgg. Nit woo na ma, proposé ma xaalis pour ma yóbbu ma ci label. Dama ko saaga. Waaw, wax ko lu ñaaw, parce que sama gëm-gëm mooy Wally. Te ba keroog may faatu ci moom rek laay nekk. Xanaa mu bàyyi musique bi, ma génn ci showbiz, waaye fii ak ma ngi dund moom, bu nekkee ci mbir ma nekk ci mbir.
D'accord.
Waaw.
Très bien. Ñu bari jàpp ni ay problème intérieur bariwul lu ko groupe Faramareen dañ am, maanaam problème yoo xam ne yéen seen biir di wax na diw diw génnee na audio yu leen concerné mi ngi door a am. Ndax jàppoo ni comme ni nga koy waxee, fara ceekeen yi tamit vraiment tamit du ñoom ñoo xaw a déstabiliser?
Fara ceeke yi defuñu dara.
Ah bon?
Fara ceeke yi, président moo leen gis seen liggéey, jël leen ñuy liggéey ak ñoom. Defuñu dara. Amul lenn loo xam ne fara ceeke yi def nañ ko. Seen liggéey la ñuy def. Président gis leen, xam ne ñii seen capacité soxla naa ko ci fi ma toll, mu jël ko ànd ak ñoom liggéey. Waaw, mais ñooñu dañuy jeexal te Wally day wéy. Ñoom dañuy jeexal te Wally day wéy. Am na ñeneen ñoo xam ne Wally soxla na seen expérience. Kenn koo xam ne yaa ngi indi jaxase biir Faramareen. Liggéey bi kenn la muy Wally. Ku nekk xam na rôle bi la ko Wally jox, moo ngi koy doxal ci ni mu ko war a doxalee. Ku ko ci doxalut, Wally am na fullaay dàqal. Te gis mosu leen a gis Wally dàq.
Non, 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 mais Wally nag amul ku muy dàq parce que structuré wul groupe Faramareen quand même. Ku mu neex nga génn wax fii, toog fii, wax lu la neex.
Ah, Wally moom nit ñi
parce que Omaro nee na mu ngi signé contrat léegi. Donc ce qui veut dire que ne vraiment.
Non, waxu la loolu de, dani.
Wax na ko.
Déedéet.
Signé na ay contrat.
Contrat bi mu koy wax du contrat ay ñu war a tëggee yooyu noonu. Contrat ci yeneen yitte. Waaye fii moom contrat boo suñu signé la muy Ndiaga Euro mooy le manager. Kon kay bu waxee loolu daa am yeneen contrat yu mu wax, mais pas ay contrat son wala dara. Concert ku koy tëgg wala ko war organiser Wally, boo jaaru ci Ndiaga Euro, bu la signé lut doo kii, Wally sax du la signé. Ah, am déet. Xanaa dem ba Ndiaga Euro nekku fi wa mu bind benn lettre. Jox nit autorisation pour décharge, jox ko autorisation mu signé ko.
D'accord.
Loolu la. Saa yaram daan fa Faramareen société la de, nekkul ne da ngay ñëw nii nii falaa falaa nii rek, déedéet.
D'accord. Lan ngay wax kon ci idée bi ñu baree bari di am, jàpp ne vraiment fi mu toll nii jot na Faramareen xoolaat, xëy na jéem a def comme ni ñu koy waxee fóotum biir?
Fóotum biir, c'est-à-dire c'est que li ma comprendre mooy, nee naa leen Faramareen seen biir amuñu problème. Yow mosoo gis ñaari Faramareen yu jàppante lu dul ay waxu détails yi, te ki koy indi ab noonu la bu nekk seen biir. Noonu la bu nekk seen biir di leen indil ay détails. Li waral loolu nag mooy ngeen fexe ba li Wally way na ko, ku koy séntu ci gaalu xaj doo ko fa fekk. Nañu fexe ba ñoom bu ñu bu sa nekk ci gaalu xaj ga di lekk. Lu yomb la affaire bi jëwrin déggoo. Kenn dong mooy roi bi, kenn dong mooy yor loxoom, te bu wàccee loxoom ñoom ñëpp daanu, muy Wally. Kon na leen Wally ñor ni mu ma ñoree. Man Wally ma intéressé de, kenn intéressé wu ma, ndax ñoom ñëpp bu ma leen xamee jëmmi Wally tax. Mënoon na maa dund ba dee te du ma leen xam. Am déet. Li am solo mooy ki nga xam ne bu wàccee loxoom ñoom ñëpp daanu, nañu fexe ba kooku loxoom di jóg.
Amar moom la seen bés di am ak jotaay. Xam nga ni décembre bari na vraiment ay spectacle yoo xam ne groupe Faramareen dañ koy faral di ko def. Ban message nga bëgg a jàllale jëmale ko ci Faramareen yi ak fu ñu leen war a mën a xaar?
Waaw, mais ñu ngi waajal le 31 décembre, wax naa la ko. Muy bal des Faramareen. Di am ci jour 31 décembre fële ci Esplanade bu Grand Théâtre. Yàpp naa ne joxe nañ wala nga bëgg table pour réserver, dinañ la jox ay numéro. Ñu ñàkk ay téléspectateurs yi dinañ ko gis. Ñu ngi tamit war a dem Gambie le 16, ñu ngi fële ci 2STV. Bu fa jógee le 21, 22, le 22 ñu ngi Gambie. Après Gambie ñu ngi Mbour, Mbour ñu ngi Thiès, Thiès ñu ngi Fatick. Après xaw ma yeneen régions yu bëri na daal yoo xam ne boo ko dee lim soo da ngay jot. Moo tax Yàlla te lépp nag da ngay xool ay par benn bis lay rawante. Gis nga mbiru suñu borom. Kon di tudd Wally, kun koy tëkkaleel ndax nañ la di tudd Wally, di tudd keneen su bokkaale la ci showbiz. Waaw, imagine yow maanaam le 22 ba le 31 décembre, date yi ngay joué yëpp ñoo toll. Xoolal dëkk yi ni mu soree, waaye sëñ bi loolu ku dul góor Yàlla mënoo ko nag. Mu ngi noonu. Kon nañu delloo njukkal Wally, gën koo jàpp, gën koo dooleel. Waaye nag mënoo dooleel Wally te ba mënoo dooleel Wally bàyyi waaram daan.
Foo dooleelee Wally, dooleelal waa Ramdaan, ndax ñoom it ci lañ. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup, délégué. Délégué Amar la woon ak seen buzz ak Actubuzz. Beneen jotaay ak beneen invité sur la chaîne des leaders. Fi amaanillah.